Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, waa kër Cheikh Moussa, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne di siyaar bu baax, di xormaal taalibe Cheikh Moussa yi ma fi fekk, di leen màggal bu baax, sëñ Cheikh Diagne ak Baye Elimane Cissé, sëñ Babacar, sunu limee du nu matal, Cheikh Idrissa Diouf ak képp ku ñu fi fekk, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi siyaare ñëpp, di xormaal, di kontaan lool ci jotaay bi ni nu ko fekkee nii. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Li ma gis ci jotaay bi mooy li Cheikh Moussa dénkaane woon, loolu la may niiru, te yaakaar naa moom la, te moom la. Nee na woon fu ngeen dajeete na ngeen yëkkati baat bi, su ngeen ko yëkkatee ba ñëpp dégg ko, ngeen leeral ko. Mënoon naa bañ a ñëw, sëñ seet, mënoon naa bañ a ñëw, waaye bigu Cheikh Moussa laa yor di signé. Fépp fu Cheikh Moussa tànt dinaa fa dem ci àdduna bi. Sama yéene loolu la ci àdduna bi, ak noo tàntee ak noo mënee tànt, sunu yéene mooy fekk la fa, te dinañ ko def parce que moom mooy borom jamono. Moom Cheikh Moussa mooy borom jamono. Dafa jaadu nag ñu delluwaat ci Cheikh Moussa. Ci Cheikh Moussa la ñuy dellu de, waxuma ci Yàlla de, ci Cheikh Moussa laa wax. Kan mooy Cheikh Moussa? Dafa am benn cër ci Yàlla, cër boo xamante ni moom moo ko xeex ba gañe ko, cër bu jafe, cër bu raar. Cheikh Moussa ci àll bu métti la dëgg, àll boo xamante ni dara amu fa, waaye àdduna yépp ngi màbbu di ko fa fekk. Suñu demee dafa am lu ñuy xamal, Yàlla la ñuy xamal. Ñu ngi fi woon ak Yàlla démb, waaye xamuñ ci woon dara, amuñ ci woon dara, parce que Cheikh Moussa moo ne nit lépp lu mu am te yëgu ko amu ko. Alhamdulilah bi ñuy jëlee suñu ëmb yi dem seeti Cheikh Moussa, mu firil ñu ko li ci baax, mu jël jox ñu ko li ci bon, mu sànni ko. Léegi jaamu Yàlla rek moo des ci ñuy wéet ak Cheikh Moussa. Daf daan faral di wax ne xam Yàlla xam jaamu Yàlla, xam Yàlla xam jaamu Yàlla. Nga jaamu Yàlla ci do te dootoo ko bokkaale, daqala jëna taxadaa ci yow. Maa ngi ñaaxaat taalibe yii ma fekk fii, maa ngi ñaaxaat dëkkandoo yi, maa ngi ñaaxaat waa Gandiaye ci jotaay bi. Mel na ni Cheikh Babacar Faye moo fi nekk, pourtant yonentu la ci biir Gandiaye, parce que yonentu benn mbir la boo xamante ni su ñëwee moom lay indi. Loolu islam la. Yonentu Yàlla Eesa, yonentu Yàlla Moussa, yonentu Yàlla boo mën tudd rek, lii la indi woon. Moom indi na ko te tey la gën a yomb, parce que ni ñu koy joxee nii du daan demee nii. Mooy waral sax lu ëpp ci doomu aadama yi duñ ko gëm. Waaye même ku ko ci gëmut, ngir yërmande Cheikh Moussa, nañ ko ñam rek, ñëw leen xool ko, audit ko ci moom. Su ngeen ko gisee mu nekk dëgg, ngeen dëggal ko te ànd ceeg moom. Su ngeen ko gisee te nekkul dëgg, ngeen dem te ku ngeen dajet ne ko li ma fa gis du dëgg. Su dee am nga fit sax nga éliminer ko mu jeex, parce que loo fi defati. Laa ilaha illallah, Cheikh Moussa Rasulullah, ñu xam ko, xàmmee ko, daqale jërën tax daa ci ñun. Jaamu leen Yàlla ci lu dul bokkaale, bu leen rëy. Ñun li ñu Cheikh Moussa xamal loolu la. Bëgguma it ñu njar ko, buñ ko njar baaxawul njar. Cheikh Moussa def na woon ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Benn baat la ñu jox, muy baat bu sell bu dëggu, waaye bari na luñ fi fekk mu niru ko te doonut ko. Yéen ñi ko Cheikh Moussa xamal, dem leen ngeen jaamu Yàlla ci lu dul bokkaale. Mel na ni sax ñu ngi yëkkati kàddu, gis nga, waaye suñu toogee rek ñun Cheikh Moussa daf ñu dominer ba dafa am lu mu def ci ñun. Suñu toogee rek loolu, suñu toogee ak mbooloo mi, loolu mooy del ci waat. Kenn ku ne nag dafa fekk ne li nga nàmp rek ngay gàll. Moom laa fekk mu fees dell ci jotaay bi, te ma mënoon a bañ a sax wax. Seen aliw jëmm ji moo fi toogal seen aliw, parce que moom la fi yónnee. Mission bi may dox ak bi muy dox bokkuñ. Man benn bic la Rek di signé fépp fu taalibe Cheikh Moussa tànt ak fu mu mënta doon ak nu mu ko mënta tànne, bu ko tànnee di wéy di fecc sax, bu ko tànn, bu ko sampee di ci def leneen ak leneen, dinañ ko fekk si ak loo mënta def. Parce que lu tax? Parce que Cheikh Moussa def noonu, ku Yàlla bind maa ngi ak sa njëriñ. Waaye nag bu fa ñëwee day defar. Waaye ñan lay defar? Ñi nga xamante ni ñu ngi dégg li muy wax. Nekk leen ay nit ñu baax, nekk leen ay nit ñu gore, nekk leen nit ñoo xamante ni da ngeen jaamu Yàlla ci lu dul bokkaale. Incha Allah Yàlla dina barkeel ñëpp, barke Cheikh Moussa.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.